20, 20, 25 yards in only like 3, 4 seconds. And they were just like, "Wow." And they were like, "We think you could set a record." And I was like, "Sure, if you want me to try it." Guinness World Records is there. Everybody.
Voilà, c'est un petit extrait, El Hadj, ci Zayan mi nga xamante ni tey prétexte bi mooy Jamila mi nga invité, mais surtout gis naa ne ci internet yi ñëpp a ngi koy encouragé di wax ni comme ni mu ko waxee rek, nii la àddina mel, combat la pour ñëpp, amul complexe, amul dara. Mais surtout image bi, comme Zayan, comme Jamila, la vie elle est comme ça quoi.
Ouais. Voilà, éternel combat pour tout le monde. Et li nit war a sant Yàlla, defe naa bëri na taaram bi ko Yàlla jox, mu jox ma Adja Diallo. Jox ma Viviane.
Elle est très belle.
Xam nga, jox ma ñi gën a rafet, macha Allah, je touche du bois ci àddina. Donc loolu mooy àddina. Dinañu àggali waxtaan bi ak moom, mais en attendant, il y a pas que Jamila qui fait actuellement le buzz sur internet, il y a aussi d'autres mbir yoo xamante ni on peut en parler tout de suite ci ce journal du web. Ce sera juste après ce tampon.
Bonjour papa.
Bonjour mon fils, ma fils, ma fille. Bonjour.
Bonjour papa.
Voilà, bonjour. Stress rek moo tax xam naa peut-être pas bi, waaye comme ni ko internet bi waxee ne ko père di nga wax incha Allah. Jaajëfal nañ leen. Min ngeen hashtag bi Midi Plus la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Jaajëfal internautes yi, téléspectateurs yi, bari ngeen ci ay vidéos yi ñuy envoyé. Tey d'ailleurs dinañ waxtaanee au moment où ñuy def lancement bi ci mbirum Sen'Eau, ndox yi manqué. Waa Koungheul envoyé nañu benn vidéo bu doy waar. Pourtant xam naa di ngeen posé question ndax 2021 lañ nekk. Effectivement, ci kanam dinañ ci ñëw. Ñu njëkkee ak Tatagal. Depuis démb bi clip bi génnee, message yi bari na. Démb ba tey ñu ngi leen koy wax via suñu hashtag yi. Dañoo lancé woon challenge, internet yu bari jot nañu vidéo yu baree bari. Dañoo sélectionné yenn rek ak équipe digitale bi, fas yéene comme ni ñu leen ko noonu waxee, fas yéene ci partagé ndoo ak téléspectateurs yi ak internautes yi. Ci leen bu leen fàtte ni ci la ñuy profité xool vidéo bi ci gën a in, ci gën a nekk au top. Yéen internautes yi yéenay voté ah vidéo yi nga xam ne ñoo gën a fën, ñu daal di koy may téléphone portable ak jili CSB ma nga Parcelles Assainies, téléphone Tecno yu bees tàkk. Téléphone yi nag dafa mel ni waa kër gi ñoo ko gën a bëgg fii ci télévision Futurs Médias. Chaque foo jaar jaay ànd téléphone yi. Xam naa damay jox yenn yi élage comme ni ko jili bëggee, yenn yi ñu bàyyi ko fii. Lépp di ci biir Midi Plus ak li xew ci biir internet bi. Vidéo yaa ngi noonu. Tatagal déjà commentaire yi bari na ci chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias ak bu Youssou Ndour, nga xamante ni déjà depuis démb mat na 24 heures bi clip bi génnee. Dinañ leen jox nombre de vues, tendance yi ak commentaire yi gën a nekk au top.
1er janvier du yomb. Père yu le roi du mbalax, macha Allah, ay ay bu ko tardé.
Vous salue avec tous les honneurs, vous êtes que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Bu ko jot gi maye woon weer wu ne ma ñëw sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen, sargal nañ leen, xalamal nañ leen, tatagal nañ leen, wayal nañ leen, sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, vous êtes que du bonheur. Mënoon a jox ma ko yegsi naa su ma leen mënoon si ma leen mënoon seet si yegsi naa.
Voilà, jaajëfal équipe digitale bi ke jiite di mag yi envoyé leen ba tey fépp foo leen ko envoyé ci sunu plateforme yëpp, ci réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter, Instagram ba ci YouTube, dinañ gis lépp. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw dajale collectionné vidéo yi ñu partagé ko semaine bi yëpp. Ci la ñuy choisir ñaar wala benn ci vidéo bi nekk gën a nekk au top ci challenge yi nga xamante ni lancé nañ ko. Billet yi bu leen ko fàtte mukk, yéen a ngi ko mën a amee ci sa ticket ci sa téléphone, billetterie digitale miin ngeen ko ak code QR yi nga xamante ni QR code yi nga xam ne dañ koy sa téléphone portable rek nga ko mën a amee, nga jënd sa billet Am na yoo xam ne déjà mën nga ko am fii ci télévision Futurs Médias, RFM, ainsi de suite. Mais ñun li ñu gën a intéressé mooy QR code bi nga xamante ni mën nga ko am ñoom sa ticket si sa téléphone. Mi ngi Instagram, page baa ngi noonu, mën ngeen leen a suivre aussi. Du rek am ci information wu événement Youssou Ndour yi, 25 décembre, 1er janvier, Grand Bal Dakar Arena bi, mais surtout yeneen yoo xamante ni dina leen soxal, surtout fii digital bi toll ak ni ngeen mën a amee billetterie en billetterie digitale. Voilà, ci li nga xamante ni sa ticket ci sa téléphone la tudd. Jaajëf. Bu ñu ci jógee, ñu ñëw ak actualité bi actuellement ci réseaux sociaux yi, ñàkkum ndox mi, au-delà de ça facture yi cher yi. Waa Sen'Eau, gars yi ñu ngi leen di sos, expression bi ñu utiliser ci Twitter, loo xamante ni fi mu ne nii internautes yu bari ngi wane sa ñax, seen ñaxtu ci au-delà de ñàkkum ndox mi, mais message yi nga xam ne ñu ngi koy bind ngir wax ni facture yi dafa gën a cher. Donc ki doon fayeeku, mën nañu wax, je donne un exemple, 1000 francs, fi mu ne nii yaa ngi fayeeku 3000. Voilà, lu doy waar la. Ba xam naa ni fi mu ne nii waa Sen'Eau yeeg ñi nga xam ne ñoo ko jiite ak autorités yi dinañ ci yëy yàbbi. Baaxoo nañu saa su facture di waaj a am dañuy def ab communiqué. Waaw, lii du Sen'Eau, TER ba la, mais dinaa ñëw léegi ci TER bi. Voilà, lii waa Sen'Eau la ak réaction internautes yi nga xam ne fi mu ne nii, au-delà de ndox yu manqué yi, mais facture yi cher na trop, doy na waar. Ci la ñuy des mbirum ndox moomu, Koungheul la ñu jëm, ndax bi ñu lancé woon mbirum Sen'Eau bi, manque d'eau bi ci yenn quartier Dakar yi, am na ci ñenn ñoo xam ne fi mu ne nii ba atum 2021 ci teen, mais surtout teen boo xamante ni 55 mètres amul ndox, mais nii la ñuy yoree nit ñi ñu dugg ci biir ngir defaraat ko, ndox mi gën a mën a sell. Lu doy waar la, da nga yaakaar ne sax ay gént la, mais pourtant nii la ñu ko envoyé, dafa ànd ak émission pour vous dire que ni vidéo yi ngeen ñuy envoyé yépp ñu ngi koy jot en temps réel. Atia.
Sénégal tollu tey ak teen bi nga xam dem na 65 mètres, ñun ñoo koy wàqil suñu bopp. Jafe-jafe ndox daal lañ am. Te xoolal lii, ñun ñooy takk nii suñu bopp di dugg ci biir teen bi pour wàqi teen bi, saleté yi ci nekk ak yooyu noonu.
Voilà. Voilà, mi ngi noonu, waa Koungheul la, village bi tudd Mbaye Mbaye. Effectivement, grâce à internet, WhatsApp yeeg ak fii jamono toll moo tax ñu mën a jot vidéo bi WhatsApp. D'ailleurs di jaajëfal bu baax waa Thiaré TV, jot nañu vidéo yi ngeen ñuy envoyé lépp. Du lii duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, mais jaajëfal leen ci seen réactivité, mais surtout fii jamono toll ak ni ngeen di envoyé vidéo yeeg message yi en temps réel ci ay mu nekk ay informations yu wér te wóor. Ci WhatsApp boobu d'ailleurs ci la ñuy des, ndaxte démb am na ñoo xam ne yor nañu iOS 15, iOS 14, amoon nañu bug bu ndaw. Lu ko waral ci kanam wala suba incha Allah dinañ ko gën a ñëw gën leen ko expliquer, mais amoon nañu ci am ay panne. Fi jamono toll nag, WhatsApp bu panne, surtout fii ci Sénégal nga xamante ni plateforme yi nga xam ne ñi koy utiliser dafa bari lool lool lool, fii jamono toll dafay créer ay kii. Xam naa ni am na ci ñenn ñu nga xamante ni démb paanoon na, dinañ leen indil ay explication yu gën a leer ci li waral panne boobu. WhatsApp éphémère fi mu ne nii nag, yéen ñëpp a ngi jot WhatsApp ci boppam. Ci week-end bi gis naa mu def statut WhatsApp, statut na boppam. Waaw, pour wax li ñu leen doon expliquer ci message éphémère yi. Léegi yéen seen bopp mën ngeen am contrôle bi, mu def 90 jours, su la neexee ngeen coché ko, wala 7 jours, message yoo xam ne mën nga ko envoyer nit ki, 7 jours après mu effacé wu. Waaw, ngir bañ, voilà, ngir protéger nit ki. Loo xamante ni la lu yees, joxoon nañ leen ci ay explication ci fan yee ñu génn, wax leen ni fi mu ne nii nag c'est officiel, ñëpp yor nañ ko ci ñi téléchargé fi mu ne nii wala update seen plateforme bii di WhatsApp. Bari loolu ñu koy utiliser fii ci Sénégal. Buñ ci jógee, wala àddina wërngal këpp sax, comme ni ko internet bi waxee, buñ ci jógee ñu jàll ci Wolof Tech, benn plateforme podcast boo xamante ni ab sénégalais moo ko créé. Sénégalais yi nag dañu bari, dañu xarañ lool ci mbirum digital yi. Afrique de l'Ouest saa su ne dañ ciy wane suñu xarañte. Lii nag Ibrahima Diago moo ko créé, podcast boo xamante ni permettre nit ñi gën a miinanteeg technologie ak jox leen ay xibaar yu wér te wóor ci kàllaamay Kocc. Mu nekk lu am solo. Moom ingénieur bi jox nu ci ay explication ci lii mu duppee Wolof Tech.
Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech. Tey nag moo nekk épisode mercredi bi ñu jagleel ko képp koo xamante ni dafay def ay innovation ci wàllum xarala yu bees yi te nekk fii ci Sénégal.
Alors tey nag dañuy dalal suñu benn sœur nekk enseignante à l'université virtuelle du Sénégal, mais aussi chercheur, maanaam gëstukat ci wàllum xarala yu bees yi.
Wolof Tech ay épisode la, ay émission la yoo xamante ni dañ koy def sur internet, ay audio la, émission audio la, dañ koy def sur internet, di waxtaan ci xarala yu bees yi, maanaam nouvelle technologie yi. Alors dañ koy faram-fàccee de telle sorte que nit ñi dañuy mën a comprendre exactement li nga xamante ni moom la ñuy wax xam-xam. Alors xam-xam nag ak kàllaama bi dañoo wute. Kàllaama bi outil la rek, jumtukaay la pour mun a accéder ci connaissance bi. Alors donc tey war nañ mën a am connaissance ci kàllaama bu mu munti doon. Donc loolu moo tax ñu choisir wolof bi pour di def suñu épisode yi. Actuellement nag def nañ ay épisodes yu bëri yoo xamante ni dañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu bëri, parce que informatique, maanaam xarala yu bees yi, dafa nekk loo xam ne dafa large, dafa bëri ay pàcc.
Jaajëf Diago, moom El Hadj Ibrahima Diago bu Wolof Tech. Jaajëfal sénégalais yi nga xamante ni aussi ñi ngi jéem a créer ay affaires ci digital bi, toujours lu positif dafa am solo. Bu ñu ci jógee, ñu jàll ci question yi balaa ñoo jeexal. Li leen di gën a soxal, ndax ci ngeen ñi profité ñu joxe ci ay téléphone portable yi fi in yi ak cadeau yi nga xam ne jili ma nga nekk Parcelles Assainies, cité Kër Góor gi, jili ak partenariat ak Tecno ba mois de décembre bi jeex, mois fête bi ak Noël bi. Cadeau yaa ngi nii ci émission li xew ci biir internet bi ak hashtag bi Midi Plus, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Am na image bu ñu fi bàyyi woon démb, image cachée. Prétexte bi effectivement Léopold Sédar Senghor la. Ñi ko trouvé bari nañu, gis nañ commentaire yi, ku nekk naan jox ñu ci téléphone yi dafa yomboon, ndaxte voilà, démb lañ doon féete bis bi mu génnee woon àddina, di ko ñaanal Yàlla moom Léopold Sédar Senghor. 20 ans de ba mu génnee àddina ak léegi, Léopold Sédar Senghor njëkk a nekk njiitum réew fii ci Sénégal. Démb moom lañ defoon image cachée, bari lool ñi ko trouvé nag. Buñ ci jógee, ñu jàll ci beneen kay bii moom il faut ma ñu choisir ci quoi ay nit. Voilà, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis. Hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Même bu émission bi jeexee, chaîne YouTube bi mi ngi fi pour yéen. Voilà, ñu jeexalee ak TER bi. Tarif bi génn na. Gis naa ne ci suba ak léegi internet yaa ngi ci commentaire tarif yi nga xamante ni TER bi ñu war a inaugurer le 27. En plus soxal leen, wane nañ fi vidéo arrêt Colobane, prochain arrêt Colobane. Vidéo bi def na tollé, def buzz ci réseaux sociaux yi, TikTok, fu ne nga koy gis. Tarif yaa ngi noonu. TER bi xam naa ne mbégte la de pour ñenn ñi 500, ñenn ñi 1000 francs, diggante Dakar ba Diamniadio 1500. Je pense que c'est abordable. El Hadj, je pense que fi mu ne nii moom dara mi ngi ci ginnaaw, El Hadj.
Waaw.
Tarifu TER bi da lañu wane noonu fi mu ne nii nag bokk na ci ñi def loo xamante ni sénégalais yëpp bégg nañ ci. Gis naa ci suba ak léegi ñëpp a ngi ciy commentaire.
Parce que apparemment cherul quoi.
Cherul, ça va.
TER bi de man xam naa dinaa bokk ci ñi ci njëkk a dugg.
Ah, ndax
Arrêt beeg ni ñu koy annoncé, man loolu rek mën na maa bégal.
Mooy prochain arrêt Colobane.
Voilà, prochain arrêt Pout.
Prochain arrêt Pout.
Waaw.
Prochain arrêt Colobane.
Prochain arrêt route de Boune.
Effectivement.
Voilà, yooyu yëpp dafay neex. Bon ben merci Mamadou Ndiaye.
Merci.
Et à demain inchallah.
À demain inchallah.
Voilà.
Merci.